Ok.
Noonu la parrainage bi matee.
Parrainage bi dinañ ci ñëw, maître. Parrainage bi xam naa ni dinañ ci ñëw, mais est-ce que bu ñu ciy ñëw, firnde yi nga ma jox ci caution bi, di nga ma ko mën a jox ci parrainage bi?
Waaw, bëgg naa.
Ah, d'accord.
Pierre tegal ma.
Non, li ma bëgg a wax mooy firnde yii nga ma jox ci caution bi, ma teg ci sama bët, teg ci sama loxo, mën a wax askanu Sénégal ni gis naa maanaam quittance bi, 30 millions yi mat na. Ndax loolu di nga ma ko mën a leeral bu ñu eggee ci li nga xam ni mooy parrainage bi?
Waaw, naa la mën a leeral.
D'accord, c'est bon, loolu am na solo. Alors léegi maître, caution bi moom nu mu yembe? Parce que ñii damay dégg ñu ne seeni ndaw joxe nañ ko, ñii naan seeni femme joxe nañ ko, ñii naan nii lañ ko joxee. Caution bi nu mu mate?
Parce que ñooñu war ñoo laaj réew mi. Bu dee da ngay yaakaar jigéen ñeeg ndaw yeeg commerçant yeeg jaaykati drogue yeeg rek su nit yi pour ñu jox la xaalis bëgg nekk candidat, mais yow da nga yebaate. Yow boo demee ba ne candidat nga rek, war nga téye loo xam ni hein ci xaalis pour bu ñu la laaj nga fay, mais ci mbooloo pour bu ñu la parrainage nga ne maa ngi nii, da ngay pare ci côté yëpp.
D'accord.
Waaye naan lancé na appel, cotiser leen pour man. Waaye yow bu dee loolu rek moo fi des kay, yow waroo dem. Parce que ku la abal gët fu mu la xooloo ngay xool. Bu dee ñii ñoo la jox ne demal ëllëg, mais ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura.
D'accord.
Doo mën a yemale Sénégalais yëpp.
Maître, kon yow yaa génne xaalis bi ci sa poche joxe ko caution?
Ci lu wóor.
D'accord, maître, loolu nga wax de leer na.
Maa ngi ci télé bi.
Waaw.
Bu amee kenn ku ne jox na ma dërëm pour caution bi, na ko wax.
Ok.
Te barke alxuraan ak sama tray bàmmeel, amul ko jox ñaar dërëmam ci monde bi, waxuma Sénégal, ci monde bi, ni ma maa ko participé sa caution.
Mais maître.
Waaye man pare woon naa démb, tey soog a ñëw.
D'accord, maître, loolu mooy est-ce que loolu wanewul ne sa candidature ñi mu doy bariwul, maanaam ñi nga xam ne doy nga leen?